Wax.
Atat sittuna musla.
Waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أتت ستنا المثلى حليمة سعدة وإرضاعها خير الأنام فضول. Mi ngi wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu àggee ci ñu war koo nàmpal. Xam nga arab yi dañuy dem ca kaw ga muy banlieue bi, jëli fa ay jigéen ñu ñëw ci ville bi jëlal leen seen doom yi. Ndax boo nekkee ca banlieue ba, benn feebar yi am ci ville bi yu bari di wàlle da nga ciy mucc. Ñaar, ngelaw lu baax ngay nokki. Ñett, lu gën a bari àll ba ña fa daan nekk, da ngay nekk ak say moroom ngeen di bëreeg lu ne nga di ko def, day def jom ci yow, day dëgëral say cër. Yooyu yëpp daana tax ñuy jël di nàmpallu. Bi nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi ñëw ñëpp ku ñëw ñaare doo ko soxla, booba liir la, ndax yaayam papaam faatu na, yaayam yorul dara. Atat dikk na, kan moo dikk? Sittu naa sunu sang. Xam nga sayidatu naa ci arab mooy suñ sang bu jigéen, waaye ci arab woyafal dana tax ñu war a wax sayidatu naa ñu ne sittu naa. Kooku nag almusla aji gën la, kooku xamoo ko, xalimatu xalima la tudd, moom la wolof yi di wax alima. Saadatin mi ngi bokk ci giir goo xam ne giir bani saad la, mi ngi mel ni nga ne woon jangeen. Wa irdaauha nampal gi mu nampal yonent bi, gi mu nampal xayral anaami ngën ji mbindeef te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fudulun ay ngëneel la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla programmeel ay baay yu baax ak yaay yu baax, muy wa taqallubuka fi saajidiina, noonu la ko programmelee ay nampalkat yu baax. Du jigéen ju nekk koy nampal, Yàllaa koy programme. Wa minhu ra'at maa laa yubaanu bi misxalin wa shaqa laha shaqul fuaadi xalilu. Gis nga ko de. Wa ra'at gis na moom sayidatuna Xalima maa loo xam ne laa yubaanu deefu ko biral bi misxalin ci làmmiñ. Muy kéemtaan yi nga xam ne moom sayidatuna Xalima gis na ko bi muy nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na làmmiñ mënu koo wax. Wa shaqa tiis na lahaa ñeel Xalima bintu Saadin shaqul fuaadi xaru xol ba xaliilu xarit ba te muy Jibril alayhi salaam. Gis nga ñaari baat yi de. Wa shaqa tiis na, beneen bi shaqul fuaadi xaru xol ba. Ndax bi muy nàmp kër Xalima moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am 2 at ak 2 weer, dafa ànd ak xale yi di sàmm ca àll ba rek, Jibril ñëw. Bi mu ñëwee rek ñu daal di koy daane xar xol bi. Léegi nag bi ñu xaree xol bi nag, xale yi daw ñëw ci kër gi wax ko soxna si ne ko dañoo seen ñu sol yére yu weex daane yonent bi. Soxna si daal di ànd ak boroom këram, ñu ñëw fekk yonent bi toog ci ker garab gi di yalka. Léegi nag bi ñu ñëwee mu ne man doomi jaamur juñ ma jox ma di ko nampal, yaraa nga nar ma cee fekk, naa ñëw delloo ji ko. Loolu lay wax shaqa tiis na, loola tiis na ko lool. Mu dem delloo ko yaayam Amina. Yaayam Amina na ko ah dellool kii ba mu juddoo ba léegi ni si naka jekk ñuy gis ci moom loo xam ne lu yéeme la. Dégg nga ñu dem. Jibril nag moo xar xol ba. Wa shuqqa lahu badrun jazaan li qalbihi wa laysa bi zallaamin lil ibaadi jalilu. Wa shuqqa xareef na lahu ñeel ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam badrun weer wi. Loolu mi ngi lay wax iqtarabati saatu wan shaqal qamar. Anas nee na dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man bala ma laa gëm weer wii mu xar ñaari xar.
Yàlla xaral ko weer wi def ko ñaari xar. Dégg nga loo teg? Jazaan ngir fayee ko li qalbihi ca xolam ba. Wa laysa jalilu déet yàlla bi zallaamin di tooñaa kon lil ibaadi ci jaam yi. Jàng ko ci alquran du benn du ñaar, wama allahu wa ma rabbuka bi zallaamin lil abidi. Kon lim la bëgg a wax ci bayit bi mooy dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa xar weer wi ngir fayee ko ko xolam bi mu xaroon. Loolu la bëgg a wax ci bayit bi. Mi ngi lim kéemtaan yi, du lim yépp nag. Kama qad ra'at ujubata umma ma'badin bi yawmin laha min dan nabii nuzulu. Kama qad ra'at naka la gise ummu ma'badin, ummu ma'bad, ujubatan kéemtaan bi yawmin ci bis boo xam ne laha ñeel na ko moom ummu ma'bad nuzulun ak wàcc min dan nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bi nga xamee ne mi ngi gàddaay jóge Màkka jëm ci Madinatul Munawwara ànd ak Aboubacar, ñu ñëw ba ci kër Ummu Maabad, ñu fekk fa gàtt yoo xam ne ni ñu yooyee seen yenaat yi muy ween yi dañoo tafu ci biir yi ndax ñàkk soow. Yonent bi ñëw ñaan leen soow, ñu ne amuñ soow. Gàtt yaa ngi noonu mënuñoo dem sax wëtti ndax mënuñoo dox, amuñ kàttan. Ah seetal, yonent bi ñëw laal gàtt bi mu jóg, mu laal yenaat yi mu fees del, mu rat naan, Seyduna Aboubacar naan, mu rattal leen da bàyyi fa. Loolu la lay wax. Fa lillahi issaaxat jawaadu suraqatin qawaimuhu baada rujui yaqulu. Bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa Màkk yëg nañ ne dem na, dañu ne ku ko indi moog Aboubacar, moo xam ñuy dund wala ñuy dee, ñu jox la 100 gëléem. Suraqata ne man sama ñàkk jeex na. Jaare ci gannaaw kër gi, génnew naaru góoram war ko, rëppatal di ko dawal ba jub leen. Sayduna Aboubacar ne yonent bi am na ku ñuy dab de. Yàlla ne Jibril waxal suuf ne ko na téye fas wi. Moo tax fa lillahi kaaw téef isaaxat ba nga xamee ne dugg na jawaadu suraqatin naaru góoru suraaqa wa qawaimuhu tànkam ya baada rujuu'i gannaaw ba mu delloo moom suraaqa, yaquulu ma ngay wax aba xakamin wallahi law kunta shahidan amaama jawaadi wala juuju jahulu. Bi mu demee nag bëgg songu yonent bi, suuf téye tànk yi, mu daal ne yonent bi waxal yàlla mu kat li ma. Yàlla ne suuf bàyyil tànk yi, mu bàyyi fas yi, tànk yi génn. Suraaqa te tëbalati bëgg leen a jot ba muy ñetti yoon. Suraaqa ne ko duma la laal, bindal ma rek benn këyit ci der loo xam ne sama digganteeg yow lay doon. Bi muy topp yonent bi, bi muy ñibbisi nag mu xam ne sooy na. Bi mu ñëwee gaa yi naan ko cem xëyee fii war aw fas lu ne nga dugg ca lii ngay mujje. Ca la waxee nag aba xakam, yow abu jahalin, wallahi maa ngi giñ ci yàlla, law kunta soo nekkoon shahidan di teewe bi may dab yonent bi ak Aboubacar amaama jawaadi ci sama kanamu naaru góor wi ni ko suuf si téye wan na tànk yi, kon nga xam ne wala juuju sax ci ndëng jahulun réer rek la. Waaye yonent bi ku ko xam dutoo ko noonu, daal di jébbalu moom. Am Cheikh El Hadj Malick nag di la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hudan kawsarun qad xassahu llahu kawsaran bihi yantafi yawma alqiyamati galilu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hudan jëmmi njub la, waxut ne dafay jubale, jëmmi njub la te moo gën a rëy. Kawsarun moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri ay yiw la. Qad xassahu jagleel na ko allahu yàlla kawsaran déeg bu ñuy wax kawsar ca yowmal xiyaam. Ci ngay xool maam Cheikh El Hadj Malick ni mu jékkoo luxa ñaari baati kawsar yi, benn bi mooy ku bëri yiw la, benn bi mooy déeg ba nga xam ne moom la yàlla jagleel yonent bi yowmal xiyaam, nga xam ne ku ca naan doomar, yàlla na yàlla boole ñu ca. Bihi ca déeg boobee wala mbalkama ku ca naan yenta fii lay dàqoo xalilun maru xunduñ yowmal qiyaamati keroog bis penc. Mooy ki mar bay wan na ay lorom ndax mar moom la ñuy tuddee xalil. Mu ne yowmal qiyaam ku ca naan duutoo mar. Ñu dem la ab léegi nag déeg boobee la lay wax ndox ma nu mel moom maam Cheikh El Hadji Malick. La abyada lawnan min xalibin wa duunahu min alxulwi azbun shiiba fiihi nasiilu. Nee na la Ndoxum déeg ba la ab yaba moo gën a weex min xalibin ci meew law nañ ci melo, moo gën a weex meew, moo gën a weex soow. Wa duunahu yées na ko minal xulwi ci neex asbu ndox mu neex nga xam ne Kirène la siiba njar nañ ko wala jaxase nañ fii ak ndox ma nasiilul lem. Nga jël Kirène njare ko lem, nee na la ndox moomaa ko dàq. Kon ndox mu neex la. Mu di la wax nag kopp yañ koy naane. Wa kiisaanuhu mislul kawaakibi iddatan saqaanaa bihi arrahmaanu yowma nahulu. Wa kiisaanuhu kaas yañ koy naane, mag ñi ñoo daan wax goblet. Mislul kawaakibi kem biddiw yi la iddatan cib lim. Biddiw yi li mu toll cib lim, kaas ya noona la toll cig bari. Cheikh El Hadj Malick nag di ñaan saqaanaa Yàlla nandal ñu arrahmaanu Yàlla bihi ca mbalkama yawma nahuulu bisu tiit ba, Yàlla nañ bokk ca ña cay naan. Noppi na ci wax jooju, mi ngi lay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jaamoo Yàlla. Yusalli nabiyullahi lil juu'i qaa'idan yuallimu anna daara sawfa tazulu. Mi ngi wax xadis bi nga xam ne Anas moo ko soloo, nee na dama ñëw fekk yonent bi toog, saxaaba yi toog, ma fekk mu jël der def ci ay xeer takk ko ci biir bi. Ma ne saxaaba yi lu xew? Ñu ne ma xiif. Moo tax yusalli daana julli nabiyullahi yonent bi Yàlla bi qaa'idan toog lil juu'i ngir xiif, xiif ba du mën a taxaw mu toog di julli. Su ngeen demee ci fiq nag da ngeen fekk ñuy wax naan am kàttan mën a taxaw di julli nga toog di julli, am na ñu jàpp ne xusuus Yàlla dañ koo jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ki nga xam ne dafa toog di julli nit di ko roy taxaw ci gannaawam, ndax feebaram bi nga xam ne ci la wuyjee boroomam moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Keroog bi mu ñëwee ci jàkka ji ci càmmooyu Aboubacar la toog nekk imam bi, Aboubacar di jottali, ñoom ñëpp ñuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom dañoo taxaw te yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa toog. Masalam fiq moomu am na ñoo xam ne foofu lañ ko jëlee. Yuallimu, nga ne waaw lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu fekkoon benn montagne mu ne ko nekkal or wala xaalis mu nekk ko mu jël faje soxlaam, ànd ak loolu lépp mu nar a toog di xiif ba du mën a taxaw muy toog di julli. Mu ne la loolu yuallimu day jàngale moom yonent bi ne am na daara kër ak àdduna gii sawfa tazulu day dañ. Moo tax jarut nit di ko jàpp lu dul nag kemtalaay ak li nga fiy dëkk di fi jaamu Yàlla, ndax itam la ngay am àllaaxira fii nga koy fàggoo. Ñu ngi lay wax nag lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sabirun sabirun qad azallat wa asbalat lahu qadim jala xarru wa zala muxuulu. Sabirun kem doj la ci dëgër bu dajeeg noon yi. Dellu na la sabirun moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem aw niir la ci yiw. Wala mu ne la sabirun niir qad azallat boo xam ne keral na ko. Xoolal ñaari baat yi. Sabirun kem doj la ci dëgër. Soit ñaar yépp saat la. Kooku la ñuy tudde maam xalifa Abu baat ci luxa, baat boo xam ne day tekki lii di tekki safaan ba. Léegi nag mu ne la sabirun kem doj la ci dëgër bu taxawee jàkkaarloog noonu yi, waaye sabirun aw niir kat azallat keral na ko. Mooy bi muy tukki ca tàngaay wa dañuy dox ba yàgg rek kulaamu Xadija ba nee na ñu gis ay niir yu dajaloo rek tiim ko may sara ci digg njolloor. Loolu kéemtaan la. Wa asbalat mu daal di koy keral lahu ñeel ko. Fan jalaa daal di dañ daal di wuññiku xarrun tàngoor. Wazaala te dañ itam sabirun ci barkew niir ci Mansour, moom la wolof yi di wax wéq, ci arab ñi di ko wax lappu xabib wa nasr murattab wala lapp wa nasr gayru murattab. Ndax wazaala ji sabirun bi ci lay dellu, mooy dañu nekk ci bekkoor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bisu àjjuma mu nekk ci minbar bi, benn sàmm moo jaare ci bunt bi ñëw taxaw, mi ngi mel ni bunt bi ñuy duggee ci jumaa ji, ci minbar bi, ne ko yaa rasulallah ñaanal jur gi dana dee di, ndax ñax amatul, ndox amatul.
Saxaaba yi nee nañ bi sàmm bi wax loolu gisuloo benn niir ci asamaan. Yonent bi fi mu taxaw ci minbar bi leneen nii. Waaye nee nañ bi ñuy génn ñoom ñëpp jàkka ji laata ñuy egg seen kër yi dañoo tooy, taw bi sóob. Dégg nga de, ñu dem. Daa saaniyan lamma stakaw fawra maiha fa kaana inkifaafun lissabiri ajulu. Mi ngi lay wax nag ajjuma mu tàmbali di taw di taw di taw ba ajjuma ji dellu si. Sàmm ba jaaraat ci bunt ba ñëw ne ko ñaanal ndox mi arrêté, jur gi danañ dee di. Ci la yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne woon xawaalaynaa laa alaynaa, Yàlla maa ngi lay ñaan taw bi nga sotti ko ci xur yi ak bassin de rétention yi ak foo xam ne du yàqal nit, waaye tool yi ak fi nga xam ne dañ ciy dëkk ak feneen ak feneen bu fa ndox ma dem. Moo tax mu ne la daa ñaan ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaniyan ñaareelu yoon mooy ajjuma ja ca topp, lamma takaw ba ñu tawatee fawra maiha inondation ba muy bëri ndox ma, fa kaana daal di nekk wala nga ne fa kaana daal di am. Xam nga kaanay taam faayil lay jël, kaanay naaqis mooy jël ism ak xabar. Fa kaana daal di amee inkifaafun ak fegu rajulun gu gaaw li sabiri ca niir wa indi laan na la baat bi, mu daal di muriku ngay génn ci jumaa ji mel ni tawutoon te bi ngay ñëw mi ngi taw di sotti. Lu ngeen teg wa bir rijli wala biha shaqa, ah waaw noonu la, wa bir rijli, wa bir rijli taskinu alxiraa bi amrihi wa radda lahu shamsa algurubi jalilu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Aboubacar ak Omar ak Osman, ñu taxaw ci benn montagne boo xam ne moom la ñuy tuddee Hira. Xeer wi di baj baj di trembler, yonent bi teg ko tànkam ne ko dalal, ab yonent nekk ci sa kaw ak siddiq ak koo xam ne dafa nar a shahid, mooy dañ koo nar a rey. Moo tax wa bir rijli ci barke yonent bi taskiinul xiraa, xeer wu ñuy wax xiraa ca la dale, bi amrihi ca ndigalam ba moom yonent bi ne ko uskun yaa xiraa. Loolu kéemtaan la. Wa radda delloo na jalilu Yàlla lahu ñeel yonent bi shamsal xurubi, jant bu dem bay bëgg a so. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu rañaanee, bi mu ñëwee waa Màkka di ko laaj, daf ne leen gis naa seen benn caravane, am na gëléem gu réer gu ñuy wër, bés sàngam lañ fiy yegsi. Wër gërëm nga nag yàgg, Yàlla xam ne bu téewut jant bi bis ba mu waxoon dana yegsi te duñ yegsi, mu téel ko jant bi, nga xam ne bis ba mu waxoon ne ci la yegsi, ci la ñuy yegsi. Ndeysaan mi ngi ñëw nag di la wax yonent bi ni mu équilibré. Ala innama yumnaahu sayfun wa rahmatun biha ay naat qablal awaani naxiilu. Ala dama ne yumnaahu ndey jooram ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dajeeg yéefar yi sayfun jaasi la. Waaye ala dama ne innama yumnaahu ndey jooram ba bu dajeeg jullit rahmatun yërmane la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Biha ci barke ndey jooram ba nag ay naat la ñore naxiilun ay tàndarma qablal awaani la njëkk muy war a ñor. Salmaanu Farisi pour sangam goreel ko daf ne ko fanweeri tàndarma moom ngay jëmbat di ko roose ba ñu ñor, te tàndarma nga jëmbat ko muy dem ba meññ dana am ñetti at. Yonent bi jëmbat fanweeri tàndarma ak juróom-ñeent mu def benn, benn bi Omar a ko jëmbat. Tàndarma yi at mi laataa muy jeex yépp meññ, ñu ñëw fekk genn tàndarma ñu ne lii nag ñu ne gii Omar a ko jëmbat. Yonent bi dindi ko jëmbataat fa geneen mu ñor ci at mi. Kooku kenn du moom. Ahmad Tijaan ci nit kenn du moom. Biha shafal adwaa jalilu ila jalla ilahuna miraaran biha saara suyufu jazulu. Biha ci barke loxo yonent bi maam xalifa shafa la wére wala la wérale al adwaa ay jàngoro. Jàlla màgg na ilahuna sunu borom Mansour muy jumla mu'tarida miraaran ay yoon. Biha ci barke yonent bi saara la mujje a suyufu jaas jasuulu ëkk ëkk ya a suyufu di jaasi. Ñaari kéemtaan indi na ko ci way wi. Ndeysaan boo demee ci Uhud, xaswatul Uhud, Qataada bi yonent bi wootee Mu dem ci xare ba bàyyi fi soxnaam. Ndeysaan dem ci xare bi ñu dóor ko tuur bët bi. Qataada ŋàbbu bët bi indi ko ci yonent bi, ne ko su ma ñibbee nii soxna si dana am beneen gis-gis ci man. Yonent bi jël bët bi delloo ko ca, mag magal ko mu dàq ba fa nekkoon nga xam ne dara sikku ci. Biha saara suyuufa jazulu. Nee na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye day xeex ba jaaseem damm, amatul lu mu xeex. Mu indi yonent, mu ñëw ci yonent bi ne ko man sama jaasi dafa damm. Yonent bi jël benn bant rek ne ko nii rek joxoñ ko ko jox ko ko muy jaasi. Kookoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biha yartawi al alaafu hatta tawadda'u wa min basqihi al milxu al ujaaju zalulu. Biha ci barke loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba dañu nekk ci xare, nekk nag ci camp bi, ndox mu tuuti ñu indi ko. Ba ca yonent ba ñaanee, junniy nit naan nañ ca ba màndi jàpp ca, te ndox su tuuti la woon. Wa min basqihi, ci taflitam wa, al milxu, ndox moo xam ne dafa sab xorom, al ujaaju bu ngànj wala nga ne xat, zalulu aji méngat la wala zalulu aji neex la, ndox moo xam ne dafa we xatt xorom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw tafli ca, mu dàq ci ndox yi. Am na ñoo xam ne ñoom buñ la tafli woon.